Waa déglul waa ji, xaw ma Cheikh Baye, xaw ma waa ji man.
Cheikh Baye mu xaddam la wala nu mu fa demee?
Muy Baye bu ndaw, boy benn boy awsa la, xaw ma Nigérien la, xaw ma nekk fii di coow rek Sénégal, moom dëkk fi ba bëgg a taal suñu réew. Man loolu.
Peleel ba xool.
Dafa def li Ahmed Lo def, du ne ay communiqué ci rajo moom la waroon a def, waaye dafa waroon a génn publiquement baalu Sénégalais yi ba pare livre am boobu mu jël ko taal ko lakk, bàyyi di ko jàngal xale yi.
Mais man li ma jaaxal moom, ñoom livre bi ñoom ñoo koy jàngal xale yi de instant bi.
Ñoom ba école dañ koy jàngalee ñoom.
Non, ñoom maanaam ñoom.
Waaw.
Benn ay groupe WhatsApp la ñuy tijji, nekk fa taqdisul asxaas, mais léegi sax groupe WhatsApp.
Mais livre bi moom lan lay def, lan moo ko ci métti ci biir livre bi quoi?
Maanaam daal nee nañ dafa offensé idéologie soufia.
Waaw, moom mu ngi kii dafa offensé idéologie soufia.
Waaw.
Te am na ñoo xam ne nii dañ ne yàlla amul. Ci classe, ay classe terminale la ñuy jàngalee ne yàlla amul, dañ ko fay jàngale.
Fii ci Sénégal.
Waaw.
Wax rek.
Nit si gëmul ne yàlla am na, te dañuy jàngale ay idéologie am ci biir classe.
Mais loolu la ñu war a xeex kon. Téere yi la ñu war a lakk.
Marxiste, Marx, ñoom idéologie marxiste, ñoom dañ ne lépp loo bind, ah, su amul statut jëmm rek amul. Ñu bind jë ne ana jëmmam.
Mais Mais kii moom.
kon amul. Te dañ koy jàngale ba pare moom mu ne nañ sa nañ lakkal ban téere boo xam ne nii day dal idéologie ay suufiya.
Waaw.
Ay nit, idéologie nit. Idéologie yàlla ci jëmmam. Ay nit taxaw ne amut, bind ci ay téere ñu koy jàngal suñu doom yi fii Sénégal. Kii bind ci nit ñu koy kaas. Waay waa ñun fan lañ jëm?
Ah, mais doy na waar de.
Kii bu demee Macky Sall da koy yóbbuwaat, da koy delloo la koy def. Loolu leer laa la, parce que Macky Sall bu duggee ci loolu dañ naan ko hee, bàyyi nga fi nit si mu jàll, téere nit si mu ngi fi ñuy jàngale, université si dañ ko fay jàngale.
Ah, ba pare ñu bëgg a lakk bii.
Waaye yow.
Non, kon waa ji, est-ce que dama yaakaar ne booy bi moo xamul àdduna quoi. Est-ce que du
daa xam naa daa desee xam àdduna, bàyyi ko foofu ba mu dugg rek ci problème yooyu, dina ko réccu de.
Xamul àdduna ndeysaan, xamul àdduna.
Bu fekkee téere noonu
Te buy wax nag da ngay naan dafa cultivé.
Te moom téere bi da koy may buzz, parce que man di xawma ko woon sax.
Ndeysaan, waaw, da koy may buzz nag. Mais nag
moom téere bi xanaa daaw la ko bind.
Déedéet, téere bi am na 30 ans, téere bi ma mag.
Kon téere bi am na Mais téere bi am na valeur de.
Mais chaque instant da ngay yaakaar ne démb lañ ko bind. Am na ba trop. Trop.